Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi al akramin. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu continuer suñu tomb juróomeel ci xisas yi nga xam ne ñi ngi ko jagleel madxal ila dirasati al fiqhi al maliki, te suñu tomb tey jii di wax ci al fatwa fi l madhabi al maliki, maanaam boroom xam-xam ngir mi ni ñu yittewoo woon mbirum fatwa, te mooy ubbi jaam ñi, leeral leen attey masala yi, nu ci maliki yi nekke woon ak nu ñu ko joxe woon yitte ak nu ñu ko jàngale woon, ak ab maliki bu bëggee ifta wan yoon la war a jaar ba mën a ifta, te mooy ubbi jaam ñi ci seeni masala. Loolu kon dana laaj ci ñun ci njëlbeen ñu wax lan mooy al ifta, al fatwa. Al fatwa ci gàttal rek mën nañoo wax ni moom mooy tabyinul xukmi sharciyi an dalilin liman saala anhu, mooy leeral atteb sharia, masala sàngam rod na bor jaam ñi yitte woo xam lu ci Yàlla wax, benn boroom xam-xam ci boroom yi xam-xam ñu laaj ko lan mooy atte masala mii, mu dem gëstu ba ji ngir jéem a xam lan la ci Yàlla wax, gëstu ba gëstoom won ko ni lii de la ci Yàlla atte, mu daal di ñëw wax ne lii la ci Yàlla atte, lii mooy dalil bi. Kon mooy leeral atte masala sàngam boole kook leeralaale dalilam ci ñeel ki nga xam ne moom moo la ko laaj. Loolu moom moo tudd al ifta. Moom la moom noonu la ko Zaqaq doon leerale ci Manhajul Muntaxab di wax ni wa rasmuha ixbaaru man qad urifa bi annahu ahlun bi xukmin shuria wal xukmu wa hiya fi siwaahu tamaa. Maanaam ifta dafa nuroog xukmu te mooy atte, waaye bokkut ak moom. Ifta mooy rek leeral masala mi, lii la ci Yàlla wax, nii la war a demee, lii dagan na wala lii daganut. Ifta nag day mbir moo xam ne mbir mu am daraja la, mbir mu kawe la, mbir mu am solo la, ndax ci njëlbeen borom bi subhanahu wa taala moo ko téeluloon boppam. Nga xam ne nii da nga gis ci alquran lu bari foo xam ne yéen saa sax buñ ko laajee rek day noppi ba boroomam tontul ko, mu door a tontu. Yàlla moo doon tontul boppam. Da nga gis ci alquran: yasalunaka an alchahri alxaram, yasalunaka maada uxilla lahum, yasalunaka an alchahri an alxamri walmaysir, yastaftunaka fi nisa, ak yeneen i aayaat yu bari yoo xam ne day leeral ne suñ borom subhanahu wa taala moom mooy al mufti bu njëkk, mooy ki njëkk toog di leeral jaam ñi seeni masail yi nga xam ne moom mooy rot. Gannaaw bi la tawkiil wékk yéen bi sallallahu alayhi wasallam mu war a leeral loolu. Kon loolu ci ngay gis ni al ifta lu am solo la, ndax mooy bokk na ci xam-xam yi nga xam ne ñoom la julli ñi njëkk a xam, moom la lislaam njëkk a xam, ndax jaam bi war naa jaamu Yàlla, te lépp loo xam ne rot na ci dundam xamu ko, war naa dellu ci yéen bi sallallahu alayhi wasallam, wala naa dellu ci alquran ak sunna ñu leeral ko ko. Kon xam-xam la boo xam xam-xam bu teel a feeñ la. Xam-xamu ifta nag te mooy am ku toog di leeral jaam ñi seeni masala, loolu fardu kifaaya la. Jullit ñëpp war nañoo góorgóorlu ba am ku taxawee loolu. Bu fekkente ni nii amut ku ko taxawee, jullit ñëpp dañuy daal di ànd am bàkkaar. Waaye bu amee ñoo xam ne daal ay jàmbaar lañ, mate nañ ko ci xam-xam, fees nañ jotaay boobu, war nañoo toog ngir di leeral jaam ñi seeni masala yi nga xam ne mooy sosu ci seen diine. Kon fatwa lu am wàccuwaay la ci lislaam, lu am daraja la, ndax mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mission ci mission yi nga xam ne moo ko fi bàyyi woon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission yi mu doon yi ko fi indi woon yu bari la, bokkoon na ci mooy ifta, di leeral jaam ñi seeni atte, di leeral jaam ñi seeni masala, di leeral jaam ñi seeni diine. Kon loolu ci ngay dégg ni ifta daraja ju mu am, solo su mu am, yëkkatiku waaye bu mu am it, noonu la dangereux ci ki nga xam ne nii fii sut jotaay boobu, koo xam ne nii amewut xam-xam bi, bu toogee ni day ubbi nit ñi ci seeni masala, kooko toog na jotaay boo xam ne mook toog ci sawara ñooyam. Ndax am na ci xadis boo xam ne saa sam day wax ni ajra'ukum ala al futiya ajra'ukum ala naar, ki gën a ñeme fatwa, ki gën a bëgg fatwa mooy ki gën a bëgg sawara. Koo gis mu xeñte woo bëgg toog rek nit ñi di ko laaj muy tontu, xamal ni kooku ñeme sawara la. Moo tax imaamu Malik rahmatullah alayhi daan na wax ni del xool kemtalaay li nga mën a muñ ci sawara, mu nekk loo xam ne moom ngay ubbi nit ñi ci seeni masala. Kon lu nekkul loo xam ne jaam ñi dañ ko war a xeñtewoo, ndax moo tax borom xam-xam yu bari am na dañ leen daan samp ñu nekk ab mufti yi di war a ubbi jaam ñi, da leen di jëral ñu gàddaay dëkk boobu génn fu dem, ndax xam nañ ñi yoonu dem aljanna waaye yoonu dem sawara la it. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni man afta nnaasa bi gayri ilmin laanatuhu malaikatu samaai wa malaikatu l ardi. Képp koo xam dañ koo laaj mu tontu waxoon tegu ko ci xam-xam, kooku de malaayika yi asamaan yi ak malaayika yi suuf yi yooyu yëpp rëbb nañ ko. Loolu ko Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala musal.
Loolu rek ay xeeti nusuus la yuy tekki ni fatwa lu am solo la, waaye nag lu dangereux la ci ki nga xam ne nii jotewul jotaay boobu, mu toog jotaay boobu. Léegi nag nii mu amee daraja, nii mu amee solo, moo tax mazahib yëpp boo demee dañ koo yittewoo, bind ci ay téere yoo xam ne nii képp koo xam ne bëgg ngaa iftaa ci yooyu ngay sukkandiku ngir mën a iftaa. Maliki yi tamit am nañ ci seenug jagoo, am na noo xam ne ñoom noonu la ñuy iftaawe, am na noo xam ne noonu la ñuy ubbee ci masala yi, te loola ñu jariñoo ko ci manhaj bi nga xam ne moom la imaamu Malik rahmatullah alayhi tënk. Imaam Malik rahmatullah alayhi nag moom ci iftaa daf ci amoon manhaj, ab méthode boo xam ne nii bu ñu ràññee la, borom xam-xam ñëpp xam nañ ko ci ni nii la imaamu Malik daan iftaawe. Bokkoon na ci ni mu daan ubbee ci manhaj yi mu daan sukkandiku, bokkoon na ci mooy at tasabbutu wa taxarri, maanaam at taanni wa tamahul. Ku daan teey la ci tontu masala muñ ko masa laaj. Léeg-léegi mën na sax ci moom ab weer wala ay fan muy gëstu tontu la, door a ñëw tontu ko, wuuteeg li nga xam ne mooy xew tey jii, nga xam da ngay woo nit ki direct mu tontu la ci direct. Loolu imaam Malik rahmatullah alayhi daanu ko def. Ku daan def ndànk la, ku daan teele ci masala yi di gëstu seeni tontu bu baax a baax. Daan na wax ni: inni la ufakkiru fi masalatin mundu bidaa ashrati sana. Maanaam masala dinaa ci gëstu lu mat 10 at ak lu topp ngir rek jéem a xam tontu ba, te Yàlla sax mën naa dogal du ma egg ci tontu bi. Moom daan na wax ni benn masala léeg-léegi daan na waral du ma lekk, du ma naan, du ma nelaw ngir di gëstu ab tontom. Nit daan na ñëw laaj ko masala, mu ni la wax ni demal, moom mu dellu ci téere yi gëstu ko ba noppi door a woo ka nga xam ne moom moo ko laajoon tontu ko. Imaam Soxnoon bokk ci ay taalibeem day nettali ni imaamu Maalik de bis dafa wax ni: al yawma lii 20 sanatan atafakkaru fi hadihi al masala. Masala mii de 20 at a ngi nii, mi ngi nii ma di ko gëstu, du jéem a xam li ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax, waaye taxul sax nee na mu àgg ci li nga xam ne nii moom moo ko tax a jug. Kon loolu lu ñu war a roy la, mooy di def ndànk ci masala yi. Bu nit laajee masala, ñu delluwaat gëstu ko bu baax a baax, bu jëree sax mu sax ci ñun ay fan yu baree bari. Waaye al fatwa al mubashir, nga xam ne nit ki day laaj ci saas si ñu tontu ko, loolu de tegewut ci xam-xam, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci ak moyen de communication ni mu avancé, nga xam ne nit ki dalay laaj, woo la téléphone, laaj la masala sàngam, nga ne ko loolu de xaraam na wala dagan na. Loola borom xam-xam yi demeewuñu woon noonu. Bokk na ci manhaj yi nga xam ne ni Maliki yi jàngale nañ ko ci ifta ba tey, mooy adamul qat'i fi masaili al xalaali wal xaraam, mooy teey bu baax a baax bala ngaa wax ni mbir dagan na, mbir xaraam na. Boroom xam-xam yi sax dañoo amoon tawarru di ko wax, ndax boo waxee ni mbir mi dagan na wala xaraam na, dafa mel ne yow da ngaa signé, da ngaa signé ci loxo borom bi subhanahu wa taala, ni imaamu Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi di waxe, muy wax ne al fatwa tawqiun, mooy ci téeram boobu bu siiw ilaamul muwaqqiina an rabbil alamin. Moom téere bi day jàngal ñi nga xam dañuy signé ci loxo borom bi subhanahu wa taala, ndax ki nga xam ne day ifta mooy kii signé, kii wax ni Yàlla nee na, di wax ci làmmiñu borom bi subhanahu wa taala, di bind ci loxol borom bi subhanahu wa taala. Loola lu matatee la, mbir la mu dangereux la moo xam ne doomu aadama war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bokk na ci maanaam manhaju ifta ci ngiru imam Malik, ab Malik yi war koo royee ci imaamu Malik, mooy adamu taassub. Ab Malik yi wala ab sax boroom xam-xam wur tey parloo ci ay wax. Saa yoo xam ne dëgg feeñ na, donte daa wuuteeg li nga xam ne moom nga jàppoon sax, da ngaa war a bàyyi loolu, dellu dem la nga xam ne moom mooy dëgg. Moo tax imaam Malik rahmatullahi alayhi daan wax ni: innama ana basharun uxtiu wa usib, fanduru ra'yi, fa kullu ma waafaqa alkitaba wassunnata fa xudu bihi, wa kullu ma lam yuwaafiq dalika fatrukuhu. Man de mindeef laa ni yéen, damay juum léeg-léegi ma jubal tamit. Lu ma wax, lu ma jàngale, xool leen ko ba xam dëppoo naak alquran ak sunna. Boo leen gisee ni dëppoo naak alquran ak sunna, ngeen jariñoo ko. Boo leen gisee ni wuuti naak alquran ak sunna, ngeen bàyyi samay wax te jàpp alquran ak sunna. Loolu mooy kon lenn lu ci nekk rek, kenn du ca demee parparloo, kenn du ca demee ak péete, waaye dañ cay demee di jéem a gëstu dëgg. Saa yu dëgg feeñee rek, ñu daal di jàpp loolee nga xam ne moom mooy li am. Bokk na ci méthode ifta te mooy ubbee ab boroom xam-xam ci ngiru imam Malik, wala sax bu bokkul ci ngiru imam Malik, ku war a tàmmal làmmiñam la di wax laa adri, comme ni mu jàlle woon suñu bind yi romboon. Boroom xam-xam dañuy wax ne imaamu Malik rahmatullah alayhi, bari gi muy wax bari laa adri, ay masala yi nga xam ne wax na ci laa adri, buñ ko dajale woon dana mat ay téere téere, ngir rek dafa nekkoon jëmm joo xam ne ku ñu xame woon baat boobu la. Luñ ko masaana laaj, ànd ak li muy nekk imaamul muslimina, nekk sayyidul muslimina, nekk faqihu ahlil madina, loolu ànd ak loolu lépp, ku bari woon lu muy wax laa adri la, masala sàngam di xawma lan mooy ab tontam. Ba dañuy wax ni moom loolu dafa mujjoon a nekk ci ay jikkoom ba nga xam ne bokk na ci ay méthode am. Bés nit dafa ñëw laaj ko ab masala, imaamu Malik rahmatullah alayhi ni ko: laa adri, xawma lu ci borom bi namm. Waa ji ni ko: masala de, masala mi de moo ne imaam masala mu yomb la, masala mi yomb na, war nga koo mën a xam.
Imaam Malik rahmatullah alayhi daal di mer, daal ni ko: laysa fi l ilmi shay'un xafiif, ama samicta qawla Allahi azza wa jal inna sa nulqi alayka qawlan thaqila. Da Imaam Malik rahmatullah alayhi ni ko xam-xam amul lu ci woyof, amul lu tuuti, amul lu simple, lépp lu rëy la. Kon boroomu xam-xam ku war a teey la, waaye it ku ragal, ku war a ragal Yàlla la, di jéem a jox yitte ci masala yi nga xam ne moom lañ koy laaj, bu mu yàkkamte ngir jéem a xam lan mooy tontu masala yi. Moo tax Imaam Malik alayhi jàngaloon na ay taalibeem ñuy wax laa adri, yaroon na leen ci ñuy wax laa adri. Ab Malik yi tamit dafa war a tàmm wax laa adri. Moo tax niñ koy faral di waxe, téere yu bari di ko nettali yi taarixal imaamu Malik, nit ki dafa jóge Maghrib, ay nga xam ne diggante fi mu jóge ak fa mu jëm ca Madinatul Munawwara doxe na ko 6 weer. Bi mu eggee ci imaam Malik rahmatullah alayhi, laaj ko masala, ndax aw nitam ñoo ko waajal jox ko ay yóbbul ngir mu dem ca imaam laaj ko masala yi. Bi mu demee laaj ko imaam ni ko laa adri. Mu ni boo demee, bu ma delloo lu may wax, mu ni ko boo demee nga ni imaam nee na laa adri, imaam xamut. Kon masala yi nga xam ne moom la jaam ñi di yittewoo xam seenu ubbi, seenu yittewoo lu mu kawe, lu mu am solo. Yow mi nga xam ne yow lañ laaj tamit war ngaa bàyyi xel sa diggante ak sa borom, xam ne buntu sawara moom mooy li ubbi ko ci sa kanam, nga gëstu bu baax a baax. Boo gëstoo te xamuloo nga ne laa adri, boo xamee nga door a tontu. Bokk na ci anam gi nga xam ne Maliki yi moom lañ jàngale ci ubbee it ba tey, mooy yittewoo masala yi nga xam ne moom mooy alwaqaa'i, masala yi nga xam ne dafa am, nga xam ne jaam ñi dañoo soxla woo xam seeni tontu. Loolu nag imaam Malik rahmatullahi alayhi moo ñu ko jàngal. Nit daan na ñëw laaj ko masala, mu ni ko laa tasal amma laa turid fa tansa ma turid, bul laaj loo soxlawut ndax mën naa tax nga fàtte loo soxla. Kon lenn lu ci nekk rek del seet la nga ci yittewoo nga laaj ko. Nit daan na ñëw laaj ko masala, mu ni ko ndax masala mi masala mu am la? Waa ji bu ne waaw, imaam daal di jéem a gëstu tontul ko. Waa ji bu ne masala mi iftiraar yi la, lu ñuy xalaat di ko nattale rek la, waaye nekkul lu am, imaam ni loolu buñ ko yittewoo ndax day yàq sa temps. Nit jóge na Iraq ñëw laaj ko ni ko nit koo xam ne dafa am ganaaram bu jigéen, mu sëy ak moom, ganaar gi daal di am nen, nen nga daal di toj génne ay doom, ndax doom boobu dañ jagan nañu lekk wala dëgg ñu lekk ganaar gu ndaw googu nga xam ne moo juddu, nga xam ne ni cosaanam ci njëlbeen mi ngi nekkoon mu nii bi jigee woon ci borom ganaar gi, ndax moom dañ koy jàppe ganaar wala dañ koy jàppe doomu nit? Imam Malik rahmatullahi alayhi daa ni sal amma yakunu wa da ma la yakun, laajal lu mën a nekk te bàyyi lu mënta nekk. Kon ñoom daan nañ yittewoo masala yi nga xam ne nii dafa soxlaal jaam ñi, nga xam ne xam tontu li da leen a war ngir ñu mën a jaamu seen borom. Yooya lañ daan jéem a gën a yittewoo. Loolu nag tegtalewul ni Malike yi daanuñu yittewoo masala iftiraadiyaat yi, masala nattale yi nga xam ne nekkul masala yu am. Loolu kon li nga ciy dégg ni nag mooy al mufti, ki nga xam ne mooy toog jotaay booba naan day ifta, day ubbee ci turu Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax ba nekk ab al mujtahid, ba nekk ab mufti ci xam-xam, egg ca dayo ba door a toog jotaay boobu. Am moo tax boroom xam-xam yi wax ni al mufti te mooy ki al mutarjimu wal muwaqiu anillah, ki nga xam ne day tarjamal borom bi subhanahu wa taala wala muy tawqial borom bi, di signal borom bi subhanahu wa taala. Balaa nit tooge jotaay boobu, charte yii yëpp war naa daje ci moom mu toog a toog jotaay boobu. Charte yooyu bi ci njëkk mooy daanaka charte yëpp sax mooy al ilmu, xam-xam bu dëgër, xam-xam bu wóor, xam-xam bu sell te set, bu ñu tabax ci ay base yu wér. Xam-xam boobu nag mooy li ci gën a feeñ, fondement yi mooy al ilmu bil quran al karim. War naa nekk koo xam ne ku xam alquran bu baax a baax a baax lay doon. Alquran nag bu ñu ko xam, bu ñu ko waxee mooy daa war a xam ulumul quran, xam-xam yiy jàngale nan la ñuy jariñu alquran, da ko war a xam. Waaye war naa xamit tafsirul quran al karim, rawatina al ayatul ahkam, aay yi nga xam ne nii ñooy aay yi leeral attey masala yi, yooyu da ko war a xereñe bu baax a baax, ni mu ko war a xereñee ulumul quran la ca nekk ci ay naasix wal mansuux, ci asbaabu nuzul ya ak yeneen ak yeneen yu bokkut yooyu, jaam bi war na koo xereñe. Bu xereñee alquran bu baax a baax, xam masala yi, li xam aay yëpp lu ci borom bi subhanahu wa taala wax, war naa nekk it ku xam al ilmu bi sunnatil nabawiya, war naa xam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ko dale ci matn ba ak ca sanad ba, yax bi ak sanad bi nga xam ne moom mooy leeral xadis bi, war na koo xam bu baax ba, rawatina ahadisul ahkam, mooy ahadis yi nga xam day ñëw di leeral tey masala yi. War naa ràññale bu baax a baax xadis bu wér ak xadis bu wérut, toog door a toog jotaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kii ki nga xam ne mooy ifta dafa ñëw di toog jotaay bi sallallahu alayhi wasallam. Laata muy toog jotaay boobu nag war naa lamboo xam-xam yii may bëgg a tudd ak yi ma jot a tudd. Li njëkk mooy war naa nekk ku xam alquran bu baax a baax a baax a baax, war naa nekk ku xam as sunna bu baax a baax a baax a baax, war naa nekk it al aalimu bi ahkaamil fiq, attey masala yi.
Bu mënta xam mazahib yëpp seeni atte it, war naa góorgóorlu ba masala mazhab bi nga xam ne moom lay dellu mu xereñe ko bu baax a baax a baax, ba masala muñ ko ci laaj rek mu mën koo delloo. Waxuñu nag mu xam furuu al furuu kese, waaye daa war a xamaale usul ak qawaid yi nga xam ci kawam la ñu tabax masail fiqhiya yooyu. Waaye war naa xam bu baax a baax tamit al fiqhul muqaaran, maanaam masail yi nga xam ne boroomi xam-xam yi dañ cee dëppoo ak masail yi nga xam ne boroomi xam-xam yi dañ cee wuute, ak lan ma waral dëppoo gi ak lan ma waral wuute gi ak la ci aju lépp, war naa nekk koo xam daf koy xereñe. War naa xam bu baax a baax ba tey tamit al usulul fiq, te mooy xam mooy fondement ak i cosaan yi nga xam ne ci kawam la ñu tabax masala yi. War naa nekk ku xam qiyaas bu baax a baax ba war naa nekk ku xam maqasidu sharia al islamiyya bu baax a baax. War naa nekk it koo xam ne day xam lakku arab bu baax a baax a baax. Lakku arab nag buñ ko waxee, waxuñu rek mu jàng droit doog daal ak yooyu mu yem ca, waaye xam la baati arab yi naxwan wa lugatan wa arudan wa bayaanan wa balaagatan ak la ci des ci ishtiqaaqan mu'jaman, lépp mu da ko war a xereña. Loola kon lu rëy la, lu jafe àgg la. Kon bu ñuy gis ci jamono nit ki jàng benn téere, jàng ñaari téere, ñetti téere rek commencé toog di waxtaan ak di naan Yàlla ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ñu koy laaj ci masala muy tontu masala yi nga xam ne imaamu Maalik rahmatullahi alayhi daan na ci def 20 at du ko tontu. Loola day waral ni ñun ñu ngi ci mujjub jamono. Kon shuruut yi nga xam ne boroomi xam-xam yi tënk nañ ko ne ki war a toog di ifta, di ubbi jaam ñi ci seeni masala, war na koo am. Shuruut yu baree bari la, waaye buñ ko bëggee tënk mën nañ koo tënk mooy al xam alquran ak la ci aju, xam sunna ak la ci aju, xam fiq ak la ci aju, xam usulu fiq ak la ci aju, xam al luga al arabiya, làkkub arab ak la ci aju. Benn bu ma wax ci yii nag ëmb na ay ulum ak yi xam-xam yu baree baree bari yoo xam ne jaam bi war na koo xereña, war na koo ràññale bu baax a baax, dooroo toog di ubbi jaam ñi ci seeni masala. Gannaaw bi nga xam ne nii nag moom nekk na aalim, nekk faqih, war a toog nag ab jotaay ñu di ko laaj mu naan Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, masala sàngam bii lan mooy atteem, mu ne lii lii mooy atteem. Gannaaw bu xam-xam boobee amee ba noppi mu toog nag masala daal di ñëw ñu laaj ko, am na ci ay teggin yoo xam ne war na koo bàyyi xel moom al mufti bi. Teggin yooyu ba ci njëkk mooy nit ki aalim la, dëgg la, waaye masala mii ñu ko indil war naa nekk masala boo xam ne xereñ na ko, xam na ko bu baax a baax, dugg na ci taxassusam, moom xam na masala mi. Ndax léeg-léegi nit ki mën naa nekk aalim waaye du xam lépp, mën nañ koo indil masala moom xamut. Léegi nag masala mii ñu la indil na nekk boo dégg bu baax a baax, na nga ko dégg, seetantal ko, ñu leeral la ko, ndax jaam ñiy laaj léeg-léegi duñ leeral dëgg-dëgg mbir yi ni muy demee, waaye yow da ngaa war a leerlu ba xam masala mi, dégg li waa ji war a wax. Bu loolu amee ba noppi nga def ndànk teey, delluwaat ci téere yi gëstu. Boo gëstoo ba noppi it, soo xamee nga ñëw tontu, boo xamul nga ñëw wax ni laa adri. Te it nga góorgóorlu ba masala yi nga xam ne moom mooy am nga di ca tontu, masala yi nga xam nekkul alwaqia nga bu jur nga koy jox benn yitte ji, donte am na solo lool. Te it yitte woo masala yi su fekkee dafa am wuute, am ay nusuus yu bari yu rot ci masala mi, nga muraatul wusti wal yusri fil fatwa, maanaam di seet la gën a jàppandi ak la gën a yomb ci xeet wi, ndax al diine ji dañ koo tabax alal yusr, dañ koo tabax ci yombal ak jàppandal, kenn du wërta mettil diine ji ba jaam ñi duñu xam nañu war a jaamoo seen borom. Gannaaw bu loolu weesee, war ngaa góorgóorlu di bàyyi xel aada, muraatul urfi fil fatwa, di bàyyi xel aada yi nga xam ne moom moo am ci xeet wi, moo am ci société bi, ngay fexe ba say ifta bu mu wuuteeg aada yooyu, rawatina bu fekkee aada yi aada yu baax la, aada yu jub la. Kon shuruut yooyu, sart yooyu ak teggin yooyu moom la borom xam-xam yi jagleel ki nga xam ne moom moo war a nekk al mufti yi, mu am ko door a war a toog jotaay boobu nag di ifta. Léegi nag ci biir ngiru imam Malik nag, nit ki bu bëggee ifta, bëgg ubbee ci ay masala, nekkul ni nu ko neex la ko war a defe, nekkul téere yëpp la war a i'timaad. Dafa am ay téere yoo xam ne wax nañ ni mën nga cee sukkandiku, lu mel ni ki al muwatta mënees na cee sukkandiku, lu mel ni ki al mudawwana, al waadixa, al muwaziya, al utbiya ak téere yu mel noonu di sharh mudawwana wala di ixtisaar mënees na cee sukkandiku. Waaye am na ci ay téere yoo xam ne nii boroomi xam-xam yi wax nañ ni kenn waru cee tëbb lool, donte nga xam ne ci jamono ji da nga gis ñu bari ñu ngi ifta fii ci Sénégal, rawatina di sukkandiku ci téere yooyu, dinaan lii ci ngir imam Malik la nekk, te téere yooyu boo delloo ci ngir imam Malik doo ko fekk mu nekk alkutub, mu bokk ci alkutub al mu'tamada, ndax dafa am ay téere yoo xam ne wér na, waaye nag bokkut ci téere yi ñuy sukkandiku ngir di ci tëbboo ay atte. Loolu tamit lu jaam ñi war a bàyyi xel la. Léegi nag bu la tomb boobu weesoo, tomb bi ñuy jeexale mooy al fatwa fi Sénégal. Sénégal gii ñu nekk, mbir mi dañ ko bàyyi mu yàmbalang, nu neex waaye defee, nu neex waaye amee. Daanaka site internet yëpp am nañ benn waay bu fa toog di ifta, télévision yëpp am na benn waay bu fa toog di ifta, rajo yëpp am na benn waay bu fa toog di ifta, jàkka joo dem am na ko fa toog di ifta. Te ñu bari ci ñuy ifta ju sart yi tax ñu war a ñu ubbi jaam ñi egguñ ca, ndax mbir mi dañ koo organiser wu, dañ koo bàyyi kenn ku ci nekk day defe nam la neexe. Léeg-léeg nga dégg kuy ifta Ci masala moo aaya boo xam ne nii sukkandiku ci aaya boo xam ne mansuuxa la, wala muy sukkandiku ci aaya boo xam ne nii mutlaq la, taqyidam ma nga fële, xamul moom sax xamul ni mu muqayyad la, wala muy sukkandiku ci loo xam ne nii xaas la wala am la taxsis, am na lu ko taxsis te moom xamul loolu. Loola li ko waral mooy mbir yi dañ ko organisé wut, nga xam ne nii booy déglu ifta yi nga xam ne ñooy am ci société bi, léeg-léegi sa yaram day daw sax ngir ni muy ñàkke basé wu ci xam-xam. Loolu nag lii tax mu mën a jàppandi mooy bu ñu Yàlla dimbali woon ba ñu am jiha, muy ab ministère wala muy ab bureau wala muy office boo xam ne ni lii yitte mooy yitte woo wàllu ifta, du ubbil jaam ñi seeni masala yi nga xam ne moom mooy xew, di leen ci tontu. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.